Asalaamaaleykum, ñi leen di nuyu di leen ziyaare, yéen ñi ñu siifoo ci sunu seen bii di Rewmi Buzz 221. Mame Rokhaya Dieye dafa gaañu fële nga xam si ne décédé ci Medina. Nekkoon na di jàng alxuraan, nekkoon ci daara fële nga xamante ne si moo di Medina, bokkoon ñi jiite ñi nga xamante ne si ne moo di ci daara yi, bokkoon na ci Maam Jaara. Maam Rokhaya nag dafa décédé, dal bu tabax seen terrasse moo daanu ci kawam. Li nga xamante si ne moo di yaayam nag dese jota li nga xam si moo di gaañu ndax loxo ba. Information yi am, loxo bi dafa damu. Information yi am loolu la. Ñi leen ñaan ngeen continuer abonné suñu seen bi di Rewmi Buzz 221.